Mbokk yi, asalaamaaleykum. Amati mbégte dajewaat ak yéen fii ci ANACIM ngir dëgtal leen seeni xibaar météo. Xibaar yi nag, li ci nar a gën a fës mooy sedd bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yëpp, mi ngi wéy di fi desandi. Waaye nag suba incha Allah buñ ci yeggee, ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ne dina bëri ay niir, waaye nag tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku, rawatina nag ci digg réew mi, ci Kaffrine, ndax foofu ñoo ngi fay dem ba xaarandi incha Allah 40 degré. Mbokk yi, ñoo ngi leen di yëgal nag dina am yi pënd boo xam ni dina dugg si ci réew mi, te pënd boobu ab suba incha Allah buñ ci yegsee dañ ko commencé di ko nemmeeku nànk-nànk. Ñu xool suñu nataal image satellitale ak asamaan soo xam ni dina am ay niir yu takku yoo xam ne daañu si doxantu, ba mu des dëkk yi nga xam ñoo fare ci côté Tamba, Tambacounda, Bakel noonu ba ci Kédougou. Waaye nag ngelaw li nga xam ne moo di alizé mi ngi wéy di ëpp li nga xam ne moo di peegu géej bi, ak ngelaw li nga xam ne mi ngi wéy di jugee ci bët saalumu Mauritanie, daal di dugg si bu baax si réew mi, àndaale tuuti tàngoor. Te loolu nag yooyu ngelaw ñoo nar indi tuuti li nga xam ne moo di pënd bi. Mbokk yi, ñu xool suñu température li ko dalee guddi gi jàpp suba incha Allah. Température yi nga xam ñoo gën a néew 20 degré daañu ko nemeeku ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare daanaka ci Ndar Géej, ñëw ba ci digg réew mi, dem ba ci Casamance. Waaye nag fi mu nar a gën a sedd guddi gi ca Thiès la, ñax foofu ñoo ngi fay xaarandi 10 degré ak 6, 20 degré jàpp 21 degré ñu koy xaarandi ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci beneen wàll ci digg réew mi. Waaye nag ci bët ci penku réew mi naka noonu ci bët Saalum bi jàpp côté Kédougou. Mbokk yi, ci wàllum température ba tey ci dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci bët Saalum réew mi, ñoo ngi fay xaarandi 10 degré ak 8 jàpp 10 degré ak 7, ak asamaan soo xam ne daa bëri ay niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku, ba mu des dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci diggante Bakel, Tambacounda naka noonu ba ci Kédougou, foofu tuuti niir rek liñ fa nar a nemmeeku. Mbokk yi nag, bu ñu eggee suba incha Allah ci wàllum niir yi, même situation bi amoon démb moom lañ moom bi amoon guddi gi moom lañ nar a nemmeeku ba tey, ndax dëkk yi nga xam ne ñoo fare ci côté Bakel, Tambacounda naka noonu ba ci Kédougou, tuuti niir lañ fa nar a nemmeeku. Waaye nag li des ci réew mi yëpp daanaka niir yi moo nar a ëpp li nga xam ne moo di naaj bi li muy feeñee. Waaye ci wàllum température ñoo ngi xaarandi 20 degré ak 5, te muy température bi nga xam moo nar a gën a néew ci bëccëg bi, ñu koy nam amee incha Allah ci Ndakaaru, ci capitale bi. Waaye nag 30 degré ak 5 mooy température boo xam ne dañ ko nemmeeku bu baax, te loolu diggante Louga, Diourbel naka noonu Fatick, Kaolack, dem ba ci Ziguinchor ba jàpp Sédhiou. 30 degré ak 8 ñu koy xaarandi incha Allah ci Kolda, Tambacounda naka noonu Bakel jàpp Kédougou. Ci bët gànnaar réew mi ñoo ngi fay xaarandi 30 degré ak 4 ca Ndar Géej, waaye 37 degré jàpp 36 degré ñu koy amandi incha Allah ci Podor, Linguère naka noonu jàpp Matam. 40 degré nag mooy température bi nga xam moo nar a gën a kawe, te moom lañu nar a amee incha Allah ca Kaffrine nañ leen ko waxee woon sànq. 32 degré ñu amee ko ci Thiès, 36 degré ci Mbour. Waaye nag ñu ngi fàttewaat leen température bi nga xam ne moo nar a gën a néew ci bëccëg bi, ñu koy amandi ci Ndakaaru, te muy 20 degré ak 5. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégtal leen ko. Ñu leen di yégal ni xibaar yi ba tey mi ngi wëy di amandi ci li nga xam ne moo di suñu ay jëmtukaay yu yees yi. Ñoo ngi leen ñaanal guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.